SICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak LONASE, Loterie nationale sénégalaise, ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Dal leen a jàmm. Xibaar bu neex la réew Sénégal xëyee tey, mu di koppar yu takk yu toll si 340 milliards yi nga xamante nag Banque mondiale moo ko financé réewu Sénégal. Ubbi journal bi Réew mi Quotidien, mu ne nag financement boobu ne nag mbay mi, dem bi ak dikk bi ak wàllum xëy mi moom lañ ko jagleel. La Sénégal di ko dëggal ni lu ëpp 220 milliards ci sunu koppar la Banque mondiale daal di financé réewu Sénégal. Mu ne banque bi daal ubbi nay màndam ngir réewu Sénégal mu mën a soqaliku. Yéenekaay bi dina xamal ni daanaka tuuti effort rek buñ ko defee, réew mi nag dina neex. Le Quotidien yéenekaay ñëw ñun nag ci organisation élection locale yi. Mu ne Jomaay nag xamatul fan lay teg tànkam, ndax 5 weer moo des mandaaw élu yi daal di jeex, waaye ba léegi nag gis ñu benn décret bi nga xamante ne nag xaatim naka ngir convoqué corps électoral bi. Moo tax waa FDR, di kuréel gi nga xamante ne nag moo ëmb opposition bi, ñoom nag ñi ngay sàkk concertation politique ci wàllu élection yooyu le ngir ñu mën a jàpp date bi nga xamante ne nag mooy date wi gën. Société civile ñoom nag ñi ngi ànd ak opposition bi ci kàddu yooyu nga xamante nag moom lañ jibal. Vox Populi ni waa FDR ñoom nag seen xel dafa teey ci organisation élection locale yooyu le. Ñoom nag li ñu gis moo di Jomaay nag dafa bëgg a toxal élection yooyu le. Moo tax nag nee na duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Li ñu sàkk moo di ay concertation ci tàng-tàng wi. Ñoom nag nee na Jomaay intérêt rek moo tax mu bëgg ba wax élection yi, waaye amul benn circonstance bi nga xamante ne nag mën naa tax ñu toxal élection yooyu le, ndax dara jibu fi. Point Actu yéene kaay ni opposition bi ak société civile bi nag li ñu bëgg moo di ñu amal élection locale yi ci date wi nga xamante ne nag moom lañ ko war a amalee. Ñoom nag ànd ñu benn yoon ngir ñu toxal ko. Moundiaye Cissé di njiital ONG 3D nee na nag du benn yoon Jomaay ak kawam kese yor information ñeel datu élection yi. Nee na nag du ñoom kese ñoo moom réew mi bay xam ban date lan war a organiser élection yi ak ban date lañ ko war a organiser, bàyyi ñeneen ñi. Babacar Ba di njiital Forum du Justiciable nee na njiit réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa war a fexe ba transparence am ci yëf yi, ndaxte loolu moo tax nag ñu daal di koy fal, te bàyyi làqatu geeg lëndëm lëndëm gi nga xamante nag moom lay amal ci wàllu élection yeeg li ni mel. Yoor yoor yéene kaay ni Jomaay nag daa mel ni dafa ragal urne yi. Mu ne Jomaay daa mel ne nag wóoluwul boppam ci wàllu élection yi, moo tax nag muy indi xiini mii ni ci yëf yi, bëgg a toxal élection yooyu lee. L'Observateur ni ci jamono jooj nag Ousmane Sonko ubbi na dossier fonds secret yi ak patrimoine présidentiel. Mu ne bureau bu Assemblée nationale amal na réunion secret démb. 10 fan ci weeru ut bii di ñëw mooy date bi nga xamante nag moom lañ jàpp ngir ubbi teg session extraordinaire bi. Élection locale yooyu nag, yéenekaay bi dina xamal ni boo moytu nag dañ koy toxal, waaye loolee nag dina coow ci biir langue politique gi. Source A ni ñetti militant Pastef nag démb la leen doon atte ci tribunal bu Ndakaaru ngir kàddu yu ñaaw yi nga xamante nag ñu ngi ko doon wax njiitu réew Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Mu ne juge bi nag daal dinay daan Lamine Daaru Njaay Touba ak Oustaz Ceeb, ñoom ñetti ñëpp nag yoon daan na leen ginnaaw ba leen doon atte. Li ñu xam ne moo di dañ doon def comédie, waaye comédie boobu nag yóbbee na leen ndungu siin, ndaxte Lamine Daaru moomee nag 3 weeru kaso lañ koy tëj ak amandu 100 000. Oustaz Ceeb ak Njaay Touba ñoom ñaar ñëpp nag 2 weeru kaso la leen tëj ak 100 000 amende. Les Échos yéene kaay ni comédie yooyu nga xamante nag Lamine Daaru, Oustaz Ceeb ak Njaay Touba moom lañ doon amal yóbbu na leen ndungu siin, ndax kenn ku ci nekk nag procureur am na yóbbal wu nga xamante nag jox na la ko, ndax procureur li mu sàkk woon ci njëlbeen ki di Lamine Daaru ñu tëj ko 6 weeru kaso, ñeneen ñi nag 3 weeru kaso. Waaye nag ci cappaandaw ba juge bi nag 3 weeru kaso la tëj Lamine Daaru, Oustaz Ceeb ak Njaay Touba, kenn ku ci nekk nag 2 weeru kaso la leen tëj. Yéene kaay bi din xamal ni juge bi nag yërëmu leen benn yoon. Libération yéene kaay ñëw ñun nag ci enquête gendarmerie bu Touba ñeel faatu Ndey Ami Jonn. Mu ne mbir yi nag xel da cee tee yoon, moo tax nag mu ubbi ci l'enquête, ndax Ndey Ami Jonn moomu am 29, am borom kër ak ñaari tuut tànk. Moom nag dafa jóge woon ca Thiès, demoon nag ci kër yi goroom ci màggal Touba bi. Ginnaaw bañ toogam yàgg gis ni nag ma nga doon jàmbatu méttitu biir, tàmbalee wàccu, ci lañ ko yóbbu hôpital. Moom nag ci lal hôpitalam boobu la joxoñoon baaramu tuuma kenn ci ay goroom ni nag moo ko posone, ndax kookee nag dafa jote woon ak borom këram ginnaaw koppar wi doxal seenub diggante. Ndey Amu Jonn moom nag mujj naa ñàkk ba kanam, waaye teewul nag gendarmerie bu Touba ubbi na ci l'enquête. Am na ay audition yu bëri amal nañ ko. Parquet bi nag mi ngay sàkk autopsie ci néew Ndey Ami Jonn moom le ngir ñu xam lan moo ko faat. Tàggat yaram ak Rewmi Sport. Afro basket U18 ci wàllu jigéen ñi, mu ne Cameroun nag làpp na làpp yu metti sunu gaynde ndaw yi, ndaxte nag Cameroun am na 61 poñ, Sénégal nag am 30 poñ, ñu rawee leen nag 31 poñ. Bu jógee ci basket nag dañoo dem ci wàllu football. Nampalys Mendy moom nag la FC Metz jënd, waaye moom Nampalys Mendy nee nag dañ def kéem kàttanam ci ki boobule naam sax wàcc bëgg a yéegaat lu jafe lay doon, waaye moom nag dana joxe lépp lu mu mën ngir nag FC Metz daal di yéegaat Ligue 1 française. Ñu yendoog jàmm.
SICAP SA, Société immobilière du Cap-Vert, ak LONASE, Loterie nationale sénégalaise, ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.